Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen gërëm bu baax, am mbégte teewaat fi ci ndimbalu sunu borom ak kattanam, di sant Yàlla bu baax, di leen nuyu. Tey ji nag seen émission Focus dellu si waat. Ñu jëm nag ci Focus di xool ci kanam. Bu xoolee ci kanam ak ëllëgu réew mi, suñu xel day dem ci wàllu mbay, parce que agriculture ci la ñëpp mën a sukkandiku pour développer le Sénégal. Tey ji nag ci Focus ñu am fi gan di Bassirou Ba, di Tukulóoru Baay, jiite mouvement Aar Suñu Moomeel. Tey jii doon sunu gan. Di fàttali ni Omar Bun Xataab Gueye moo nekk ci kàddu gi, El Hadji Modou Diouf, Abdou Toob ak Abdoulaye Diallo nekk ci régie bi. Bassirou Ba Tukulóoru Baay, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal jàmm.
Waa kay, sëñ Omar, maa ngi lay dellu nuyu. Di nuyu waa Solution TV yëpp, di nuyu Sa Ndiogou Mbengue ak Sohaibou Baye Assane sama xarit ak sëñ Modou Diouf boobu may dégg, nga xam ne kenn du leen gis te li yaañ yëpp ñoo koy amal. Maa ngi lay gërëm bu baax. Di lay wax nag mbay ak sàmm, agriculture ak élevage la.
Waaw, noonu sax la ko nguur gi defee.
Voilà.
Parce que boo xoolee ministre bu bees bi, mbay ak sàmm lañ ko dénk, di Mabouba Diagne. Waaw, mbay ak sàmm. Tey jii yéen ngeen yàgg ñaxtu ci wàllu mbay mi, di ci xeexal baykat yi. Ñu jël ab baykat tabb ko, di Mabouba Diagne, mu nekk ministre bi ñu dénk li jëm ci wàllu agriculture ak élevage. Dinañ ci dikk ci kanam. Mais élection yi bi ñu koy jëpp, yow da nga noonu tout sauf le régime de Macky Sall. Lu tax nga joxoon consigne ak mouvement baykat yi nga àndaloon ni nan fi jëlee ñëpp? Nan mën nañ fal ku ne, mais Macky ak ñu mu àndal, waruñu leen fal.
ba mu des
Fan nga ko tegoon?
Waa, ci xeex bu yàgg, ay at ñu nekk di wax ak ñoom ci jafe-jafe bi nga xam ne am na ci dëkk kaw gi. Waaye dafa mel ni duñ ñu déglu. Mu bokk ci di jël ay milliards sax di ñu ko raxasee, ñun ñi nga xam ne ñooy baykat yi. Maa ngi lay leeralal ne 2019 ñu ngi doon jot ci côté intrant, maanaam ci jiw ak engrais képp ak machines yu ndaw yi, 40 milliards. 2019 ba fii may wax yow di 2023, ñu ngi ci 100 milliards. Alors que ñun baykat yi tey lañ gën a néew doole, tey la mbir mi gën a ñàkk a yegsi. Ñu jooyee ku ne, waxee ko fu nekk, waaye taxut ñu lijjanti ko. Te ci leeral bokk ni sax ci point yi nga xam ne def nañu ko, mooy depuis que loolu di am ba léegi ni ñi ngi wax OFNAC ak procureur de la République ñu jël seen i matukaay pour def audit ci li nga xam ne mooy ministère bi, parce que ñun gis nañu ne chaque fois nga dégg ay rapport, waaye mosoo gis rapport boo xam ne dafa épinglé wala ñu wax ci li jëm ci côté mbay mi.
Waaw, man loolu jaaxal na ma, loolu lan moo ko waral?
Ah, loolu nag li ko waral, ñun jooy nañ ko, wax nañ ko, ay dégg nañ fi lu ne ba ñun ñu bind. Aar Sunu Moomeel bind na fi, jox ko procureur, jox ko OFNAC, na leen saytul leen ñu lan mooy gros producteurs yi ñuy dégg, saytul leen ñu milliards yi ñuy dégg, te ñun baykat yi ñu gëm na yegg si ci ñun fan la nekk. Yooyu yëpp wax nañ ko, mujjeewul fenn. Buñ ci yeggee nag ba baykat bi sonn, jënde engrais lu metti, jiwum yokku, amu ko, yaakaaru ko ci baykat, ci état, mu jëndali ko boppam, yegg si ba neer wàcc, ñu ne duñ ñuy defal bàyyi, maanaam ñu moom suñu bopp dem jaayee fu ñu neexee, ci nu ñu neexee ci frontières yi. Waaye ñoom force ñooy xool ñoom fi ñu bëgg ñun ñu jaayee fa. Ba pare nag ren li cool yi bëri bëri bëri, état wu Sénégal bi fi génn dërëm la tegal ki nga xam ne mooy baykat bi. Maanaam benn dërëm, 5 francs.
Ci nan?
Waaw, parce que dañu doon jaayee daaw 2023, 2022, ñu ngi doon jaayee suñu gerte 275. Ren jii campagne bii ñu nekk nga xam ne jeexagul, ñu ne ñu 280, maanaam benn dërëm la ñuy yokkal. Alors que ci campagne bi ñu génn, man ci réunion bi ñu doon def maag samay ndaw, am na koo xam ne nee na jaayee na kilo gerte moom 600 francs.
600 francs.
600 francs. Donc ñu xam ne kon lu mu gàtt gàtt ren état wu Sénégal mënoon na bàyyi baykat bi mu jaayee 100 dërëm kiloom bu ci nekk ci gerteem. Waaye mu xañ ñu ko.
Ba pare lan moo waral loolu?
Waaw, li ko waral mooy ñun gis nañ ne dafa wax ne dafay koñe ndax baykat bi mu jaayee ji li mu bëgg a jaayee, ndax dafa bëgg jiwu des ci réew mi, alors que jiwu opérateur moo ko war a joxe. Opérateur boobu li mu signé ci seen cahier de charge bi, mooy ñoom ñoo war a jël engagement bay li ñuy joxe comme jiwu, wala ñu bay la ko, wa illaa ñu jënd ji ko sax ci jënd gerte bu mucc ayib, mais ci jëndin boo xam ne doo lor ki nga xam ne moom mooy baykat bi. Donc loolu lañ def ne dañuy koñe. Beneen mooy ki nga xam ne moo war a exporter, ñu ne du fi ñëw, dalal ko ab diir boo xam ne def ay ndëgg sarax yoo xam ne ki nga xam ne mooy jënd pour jaay jiwaat du ci gis boppam. Donc loolu lañ def ak ki nga xam ne mooy Sonacos, di ab usine boo xam ne gi dégguñu fu ñuy fayee, fu muy fayee impôt, dégguñu fu muy dimbalee ab baykat, gisuñu benn njëriñ boo xam ne amal na ko ki nga xam ne moom mooy baykat bi. Ñu ne kooku aussi dañ koy may làcc wu mag ci waar bi. Ba taxoon ñu defoon benn organisation, mooy opérateur bi day jënd ji.
Dem jaay ji ko seko bi, seko bi soor a mën a dem jaay ji ki nga xam ne moom mooy exporté. Ça veut dire que rey nañ baykat bi. Te loolu nag Diagne Fada, Mamadou Diagne Fada mu ci liggéey liggéey bu gudd durant li mu fi nekkoon. Donc ñii ñëw rek exécuté ko. Ñu wax la ne tey ci Omar, xam nga dañu wax ne ren li état wu Sénégal génn na moom lañ am ci mbay mi. 1 million 400 et quelque, parce que indiwuma kayit boobu. Et quelques mille ci tonnes, loolu la ñu wax. Ñoom bu fekkee ne li ñu wax moo am, ñun ñi waroon jaayee 100 dërëm, ñu ne ñu da ngeen di jaayee 56. Xañ nañ ñu kilo bu ci nekk 44 dërëm. Loolu boo ko calculé, nga génne li nga xam ne moom la ñu war a dundee ci réew mi. Ñun état wu Sénégal ren lekkal na baykat bi 302 milliards 940 millions. Loolu la ñuy lekkal ren, loo xam ne ci ñun baykat bi la doon yegg si, mu xañ ñu ko. Donc loolu nag bu jotee ñu wax ci yuuxu, def lu nekk, bëgg def manifestation, ñu aaye ñu lu ñu bëgg def, ñu aaye ñu. Ñu leen nag léegi nag saa si fii doy na, ñun dañuy jël, parce que dañ daan seetaan bu élection amee ñu ne ku nekk na dem fu ko neex mu wote ji. Mais cette fois ci nag kii dafay lor baykat bi, te ñun képp koo xam ne da nga nekk pour di lor ki nga xam ne moom mooy baykat bi, ñun dañuy jàkkaarloo ak yow. Alors que dañ gisoon ne état bi fi génn, régime président Macky Sall bi, donc dañoo mujjoon di ngëjëmoo ñi nga xam ne moom mooy baykat yi. Moo tax ñu defoon face ak ñoom.
Mais tey jii yaa ngi di ngat nguur gële, mais yow yamoo rek ci di ngat leen ak ñàkk leen a bañ a woteel, mais da nga ne ñu audité ko. Audité pour lan? Nga jàpp ni OFNAC ak yeneen kuréel yi saytu alal réew mi danoo war a saytu mbay mi. Lan nga ci gis? Lan mooy ñuul ci, maanaam lan mooy ñuul ci ñag bi quoi?
Waaw, li ci ñuul mooy bés bu ne nga dégg ay milliards ñu ne ci ñun baykat yi la jëm. Ñun baykat yi partout fi kuréel Aar Sunu Moomeel nekk ak yeneen i kuréel ne ñoom gisuñu ko. Baykat boo dem di def enquête, da ngay xam ne kii gisut milliards yi nga xam ne moom la ñuy wax. Alors que milliards yooyu ñun dem nañ ba jaaxle, jox leen sax solution na leen fexe leen ba li ngeen wax ne moom ngeen ñuy jox ci jiw ci ay milliards, ngeen wax ñi bu ci nekk fu mu jëm, destination yi fan la. Bu dee ci région yi wax leen ñu ko, bu dee ci département yi, bu dee ci arrondissement yi, bu dee ci commune yi, extra extra. Ngeen publier ko, def ko ci journal officiel yi, def ko ci commune yi extra. Mais defuñu loolu. Tey gerte bi ñu lay jox, jiw du gerte. Dañ lay jox gerte boo xam ne suuf boobu mooy ëpp li nga xam ne moom mooy gerte bi, engrais bi doo ko gis. Donc yeggul fenn fi, kenn xamut lan moo xew.
Mais yéen tamit, est-ce que nekkul
Tracteur yi ngay dégg doo ko gis, di dégg ay tracteur.
Pour tey jii def rupture ci wàllu mbay mi, est-ce que nekkul ni tamit daf ci am loo xam ne yéen a ko war a gàddul seen bopp? Parce que ki lay, maanaam ki lay jox moo lay wan fu ngay xool.
Oui, ki la abali gët moo lay
wan fu ngay xool. Tey jii ñoo lay jox engrais, ñoo lay jox semence. État bi lay defal loolu moo tax mu am doole mën la fixer le prix. Parce que bari na ñi bay ci réew mi dañuy bay di jaay lu leen neex, mais pourquoi ci mbayum gerte bi état di leen xooloo foofu? Parce que état tamit da am fu mu leen téye. Est-ce que nekkul ni yéen ñi bay tey yéen a war a am seen indépendance, jël lépp ci seen loxo, maanaam bu bay jotee ngeen dem jëndi semence, dem jëndi engrais, bu boobaa gëm naan di ngeen moom seen bopp?
Question bu am solo. Déglu tontu bi ma lay tontu. État wu Sénégal mayewut jiw, leblewul jiw, daf koy jaay baykat bi.
Comment?
Daf ko subventionné. Ay nit lañu comme ñëpp, ni secteur yëpp amee sañ-sañ ñu leen di subventionné. Noonu la baykat bi amee sañ-sañ ñu subventionné ko. Muy benn. Ñaareel bi mooy jiw wi nga xam ne ci li ñuy génne ñoom ay milliards. Ñun baykat yi dañoo gëm ne ñoom ñii di état bi ñoo ñu ci ëppale. Moo tax Aar Sunu Moomeel bokk na ci ñi lancé kani dafa pare pour def pétition ñu téye li nga xam ne moom mooy côté jiw yi ñuy jox, maanaam li nga xam ne moom la ñu subventionné ci jiw yi, ñu téye ko.
Ñu téye ko en attendant.
Ñu téye ko ndax xam nañu ne ñun baykat yi du ñun ñoo tax a jóg subvention boobu. Bu fekkoon nag ñoom dugaluñ ci ay milliards, ñun duñ mos a wax ci li nga xam ne moom mooy jiw bi. Mais puisque ñu ngi ciy dugal ay milliards te yegg si su ñun, dañu koy wax. Léegi nag milliards yooyu ñu ci dugal mënta ñàkk a yegg si baykat ba pare, ñoom ñi def ko atu bëgg ñu ciy koñe comme ni nga koy waxee. Alors que non, xam nga benn baykat bu war a bay lu mat 30 hectare, ku mel ni sëñ Cheikh Lo nekk fële ci Médina Salam ci Koungheul, war a bay 30 hectares yu teg, nga koy jox 17 kilos ci gerte, kooku mën nga ko tere mën a jaayee ji leneen. Ku war a jënd 6 tonnes et quelques, presque 7 tonnes, nga jox ko 14 kilos engrais, te loolu da ko xaajale, dugub bi 4 kilos la, léeg-léeg 2 kilos, léeg-léeg nangam, boo ko bone mu nekk la 14 kilos. Kooku dem jënd ji 7 tonnes yu manqué tuuti, nga ne da nga ko koñee ci loolu nga ko jox. Donc joxuñu dara, dañuy ñëw di ñu mbubboo ba pare bëgg ñu koñe ci leneen. Baykat bi pare na pour jëlal boppam jiwu, mais xam nga foofu la danger bi nekk. Parce que tey bu fekkee baykat bi yàgg di bay na maamam maamaatam di ko bayee, moom mooy continuer na mu doon denc jiw, mu koy dencee jiw, te réew mi nekk fi am ay techniciens yu xarañ ñu jàng, am koom nekk fi, ñu war a mën a jàll ci niveau technologie bi, ci climat bi ni mel, suuf bi ni mu yàqoo, extra extra yooyu. Bu fekkee état gungewu ci ay baykatam, donc foofu la erreur bi nekk. Mais baykat bi Jiw bi muy denc tey jii moom la gën a óolu foofu ci jiw yi nga xam ne moom la ko état wu Sénégal di jox. Te it buñ demee ba natable jël bi ñu état wu Sénégal di jox ak ñun bi ñuy denc suñu bopp, bi ñuy denc suñu bopp moo gën, moo ëpp rendement foofu. Donc kon ñun amuñu problème pour ñoom ñu téye seen i jiw, waaye seen responsabilité mooy ñu fexe ba encadrer baykat bi, jox ko jiw woo xam ne dina adapté wu ak climat bi, dina gën a gàtt ba pare dina gën a am rendement, mooy meññeef. Gunge ñu ci loolu, bu neer wàccee ñu xool naka la ñuy jaayee ak fan la ñuy jaayee, jàppale ñu ci.
Léegi tey sànq da nga wax ci mbay mi, wax ci semence, wax ci engrais, mais le matériel agricole juñu nga ko.
Oui.
Matériel boobu mbaadu delu dil bi dugg ci.
Mu ngi mel ni xiin wax sat nga xam ne des fois day lëndëm kook nga yaakaar mu xëy xëy rek soppeeku ngelaw. Ñoom dañuy dégg ci ñoom wala sax des fois ñu teg ci yenn.
Parce que tam machine yi ngeen di utiliser tamit jamono da ko weesu, dafa archaïque. Waaw, est-ce que nekkul waruñu ko renouveler ba mu gën a méngoog jamono?
Donc première question mooy tracteur yi d'abord.
Waaw.
Mooy dañ koy dégg wala sax ñu wan ni ko ñu gis ko, mais munoo dox ci dëkki kaw yi ci baykat yi ba gis ko ci baykat yi tax ñu naan baykat.
Maanaam les paysans du dimanche rek ñoo koy
Mënuñu ko gis. Man mii di wax yow, yàqul naa fi ay nawet yu bari ci ay hectares yu bari. Lan moo waral loolu? Parce que damay xaar machine di louer. Hectare bu ci nekk 20 000 francs ngay jël pour ñu tracteur ko, da nga koy ran ba nawet bi jeex. Am na ci benn nawet ma bay benn toolu hectare mboq, ay mboq, azaka bi kese dem na ci une tonne azaka bi. Ñaari nawet yi ci tegu ma bëgg ko def loolu, amul benn boo xam ne génne naa fa bërigo tonne bi laa waxoon ne mooy azaka bi, bërigo mboq mënuma ko génne foofu. Ndax lan? Xaar ay tracteur. Noonu laa yàqule ay gerte. Te loolu ñaata baykat ñoo xam ne ay baykat lañu. Donc dañuy jël machines yi jox ko ñi nga xam ne ñoom duñ ci def lu bari, wala dañ koy def business ba pare di ko louer ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi. Kon dañuy sàkku ci ñoom ñu xool ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi, ñu jox leen tracteurs yi, parce que nag boo leen waxee te ñoom ñii ñëpp dañ koy wax, ministre yi fi jaar yëpp ku ma ci toogal da la koy wax, baykat bu ndaw boo ko joxee tracteur du am lu mu ko fayee. Waaw, mais kon ñun kañ la ñuy nekk baykat yu mag? Parce que tracteur mooy tax nga mën a bay leen pour yegg fenn fi. Loolu benn la ci point yi. Kon nañu xool nu ñu yombalee loolu, nu ñu organiser comité par comité, par nangam par nangam, jox leen ko mu yegg si ñun. Beneen bi Beneen mooy li nga wax léegi nii, ñun dafa bokk ci li ñuy ñaawlu sax, parce que machine ñoom ñi ngi dem di ko joxe baykat bi 90 000, alors que ci at yu gaaw gàtt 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 mu ngi nekkoon 70 000.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Donc yokk na 25 000 ci 2 at, mooy ci diiran bi ma lay wax nii. Alors que ñun dañ gis ne fii ñun am nañ ay ndaw yu mucc ayib. Bokk nañ suñ programme bi ñu leen jox, 18 points yi ñu jox gouvernement bees bi nii. Mooy nañ fexe ba ndaw yi fi nekk ñi gën leen a former, defal leen innovation, ñi gën a innover yooyu ci affaire bi, liggéey liggéey bu mucc ayib. Ay machine ndaw yi danañ ci liggéey ci réew mi, ba pare danañ ko jox ñoom ñi def contrat ci chaque commune, ci ni nga xam ne moom lañ programme yi ñu proposé. Ne commune bu nekk bëgg nañ fa ay SECO yoo xam ne dañ koy certifié, ñi fay jaay lépp lu jëm ci matériel agricole ak jiwu ak li mel noonu intra. Ndaw yooyu noonu dëkk ci commune ba, ñoom la ñuy former ba pare ñu nekk contrat ak état, nekk contrat ak ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi, nekk contrat ak banques yi, ñu contractualiser affaire yi ba nga xam ne ñoom danañu def lu mucc ayib mu baax, ba pare ñu jox ko baykat bi mu gën a oyof, ba pare mu am njëriñ, parce que danañ ci liggéey gis ci suñu bopp. Duñ dem di jëggaane ay machines yu cher ci alal bu bari boo xam ne kenn du ko fi gis. Donc loolu aussi ci chantier yi ñu xaaree ñi nga xam ne ñooy
Mais chantier yi bi Diomaye ñëwee rek, déjà Diomaye bi ak campagne bi mooy bi gars yi di ko tooñ, président baykat yi la.
Waay.
Wala ñu ne c'est le président du monde rural, le candidat. Loolu nan nga ko daan gisee, am ñi ko daan sayute mel na ku ko xeeb daal.
Waaw, non, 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 laata.
Man moom boobu ci laa ne nit ki dina falu, man ko parce que ñi ëpp ci réew mi ay baykat lañ.
Oui, parce que laata moom nit ñi di wax loolu ci ñoom, man sama communication ñëpp war ñi ci bàyyi xel danañ xam dama ne dafa ça suffit, dafa doy te il est temps. Baykat bi mënul nekk 70 % ci ni ñu waxee ci réew mi.
Ci réew mi, waaw.
Ba pare moom mooy falu, mooy fale, mooy falu, ba pare di toppaat di yalwaan nguur naan ko dimbale ma nga defal ma ministre de l'agriculture, dimbale nga ma may ma nangam. Ba kañ? Dama lay jox benn exemple. Ki fi njëkk nekk président du Senghor la woon.
Senghor waay.
Fu mu dëkk du Joal. Du dëkk kaw yi la.
Baykat.
Ku ci tegoon du Abdou Diouf. Fu mu dëkk du Louga, du dëkk kaw. Ku ci tegu du Ablaye Wade.
Ablaye Wade, Kébémer.
Du ci dëkk kaw yi. Président Macky Sall fan la?
Fatick.
Kon baykat bi mooy falu, mais pour nga falu foog nga simmi mbubb bi baykat ba pare nekk leneen soore jàkkaarloo ak baykat bi, baykat bi toppaat di daw sa ginnaaw. Man leen dafa doy. Te ñun buñ koy wax mooy te loolu laay liggéey, ah. Mooy grand électeur mooy kan? Baykat bi. Pour ñun ñëpp ñu xam ne ku ñu fi fal.
Xam na kii différence ak ñooñu mooy kii da ko assumer.
Oui, non, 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 moo non, dama lay leeral la ba soo la wax kan ni dafa moom Diomaye daf ñu fekk ñun ci liggéey boobu.
Assumé.
Pour wan la ne ñële Dañoo nekkoon doomu baykat, wax ne boo koo ci wax mu ne la baykat laa nangam. Mais bu ñu ñëwee dañu jàkkaarloo ak baykat parce que nekk nañ leneen. Kii nag Yàlla daf ñoo dimbale ci li ñu gis mooy dafa assumé na baykat la. Ba pare ñu gis ko. Ñenn ñi mën nga wax ne dañ dëkk sax ci ko yenn dëkk yu xaw a centre yeeg yooyu, mais moom dafa dëkk ci village.
Village, waaw.
Oui. Man gis naa image boo xam ne waajuram bu jigéen dafay xolli gerte, loolu matagul 3 weer.
Dëkk kaw. Yàggul, waa.
Voilà, nga gis këram fas, gis fa mbaam, gis fa sareet. Mais attends, nga dégg ko ci ay discours yoo xam ne ci côté suuf ñëpp dañ gëm na doxalinu président Diomaye bii fi ne ak doxalinu ak sumul kiif kiif. Ñoo rampendoo ci nangam ak nangam. Donc loolu lu ñuy jàngat la. Moo tax yaakaar bi day dal ci moom kan yi baykat dafa war a falu dox doxalinu baykat mooy nag ba mu fàtte yeneen secteurs yi, waaye baykat aussi lépp loo xam ne wareefam la ak xam ak yelleefam la nañu ko matale. Loolu nag su ko fekkee bëggee matale, ah, du nekk ci palais bi gars yi wër ko diplôme yi nangam ak nangam. Non, non, non. Faw mu bàyyi xel la mu xam ba pare bàyyi xel ña des di xam la mu xam di ko dund.
Parce que dafa mel ne xam na ko, parce que bi mu ñëwee ci discours am bu njëkk rek li mu ne mooy dina fexe ba yenn producteurs yi dundee baykat, ñax baykat yi ak yenn intermédiaire ñu jëlee leen fi. Ba baykat bi li mu yellool mu jot ko te kenn du dox ci digganteem ak njariñam.
Oui, muy discours bu ñu rafetlu. Ba boo Non, non, képp kuy baykat dafay rafetlu loolu.
Te parce que yéen loolu ngeen yàgg a xeex.
Képp kuy baykat boo laajtee ko.
Mais ñooñu est-ce que dinañ fi nekk jëlee parce que ay lobby am.
Mais Fa laa jëm, mais xam nga entre maa ko def ak maa ko wax. Wax na ko. Est-ce que jëfe bi dina demee noonu? Du moom mooy ki njëkk a wax genre discours yi mel noonu. Mais après jëf bi dafay demee noonu parce que nag mbir mi yombut. Dafa nekk maa ngi koy expliquer ci sa yenn kii yu ma laajoon. Ma ne leen mbir mi du lu yomb parce que am na ñu ko fi waxoon, après ñi ne am na fu ñuy dem bu ñu gérer bu ñu defee nangam génn ca la ñu waxoon muy benn. Parce que gaa ñi dafa am fu ñuy làqatu, dafa am leneen. Ma ne leen ba ci dem na ci séddale jiw bi ma la wax nii, damaa wax ne système façon ni ñuy séddale jiw fii nii ab xalaatinu bandi lañ ko xalaatee ba pare ay bandi ñooy acteurs yi ñoo ko composé te ñooy kon ne di ko doxal. Donc dafa am fu ñu lay téye. Dégg naa démb rek benn ci ñenn ñi di expliquer ne bu ñu leen fayut xaalis commencé menacer. Benn système la pour mën a am fuñ jaar discours président bi ak li mu bëgg pour def ko.
Maanaam Chantage quoi.
Oui, te dañ coo fort.
Ñooñu ñan la?
Li opérateurs yi.
Opérateur waaw.
Dañ ci fort. Opérateur yi, donc boo ko waxee dafay yaatu, mais opérateur d'une manière générale. Donc dañ ciy fort pour mën a téye nit ki ba nga xam ne li mu bëggoon doxalee du ko doxalee. Loolu bu moytuwul li mu am yéene du jàll. Te loolu toujours mooy bu fekkee ne mu ngi déglu ñooñu war a dajale ay nit, war a toog ak ñoom waxtaan, toog woo même bopp yi fi nekkoon. Donc la ñooñu doon doxal la ñuy doxal duñ ko wax dëgg bi. Donc bu ignorer tuuti tuuti baykat yi muy déglu ci rajo yi, baykat yi muy gis, baykat nangam nangam, wala mu xëy jël otoom doxantu moom kenn wala ñeneen am nu mu ko doxalee, wala muy xool dëgg-dëgg tey bousculer rapport yi, dëgg-dëgg rapport yi, wax ma rapport yi ñu teg seen tànk yi, bindkat yi ci région ci ruq-ruqaat yi ñu leen di déglu di leen seetaan, donc dinañ ci génn. Mais bu fekkee dafa ñëw rek pour dégluwaat yi xool pression bi, chantage yi, mu sede ci loolu non, li mu wax ci communication dana wute lool ak jëf bi. Te lii nag expérience la parce que ñun Bu rëy, engagement, gëmmu yemale ñoom ñooñu di wax ñi soppeeku wala mu jëlee leen fi.
Kon il faut mu am courage, am volonté bu rëy. Gëmu dóor.
Gëmmu dóor. Fii nag la gëmmu dóor bi baaxee. Gëmmu dóor baa ngi soor a gën a baax ci système agricole bi nekk fii nii. Te loolu tax may wax ne gis nga séddale jiw bi, xam nga jàmp na. Dégg guñ ci suñu ministre bu bees bi de l'agriculture. Et pourtant il est temps, dafa jot. Mu ngi bëgg bëgg sax wees. Heure bi waroon na fekk mu ciy wax. Te foofu laa leen di jox benn solution daar daar. Ma ne ren su fekkee ne li président Diomaye wax ñu koy am yaakaar ci moom trop def na ko. Bëgg nañ koo am ndam, nañ jël soldaar yi ñu séddale jiw bi ren.
Pourquoi?
Oui, pourquoi mooy fii da ngay dem commission boo dem, préfet fa nekk wala sous préfet dafay mandaté ay nit. Commission yooyu dafa complet ci papier. Vice président bi commune ba la war a nekk, mooy maire bi, mu war ca am DRDR mooy ministère bi, ñu war a nekk secrétaire général yi, mu soor a ñëw ci ñeneen ñu koy composé, mooy chef de village, imam, soxna yi, mbootaayu jigéen ñi, jeunesse bi, handicap, et cetera. Mais demeewul noonu. Da ngay dem ci commission, kenn képp fay nekk, sous préfet moo ko fay wala préfet, chef de village fu sa ko nekk, chef de village ya fa nekk six wala sept dëkk ya fa nekk yëpp dañu war a bokk ci commission yi. Dëkk ba mu nekk, chef de village bi forcément ci commission bi la bokk. Ñooñu ñëpp bu jiwu di wàcc dañu war a ñëw taxaw xool ko, saytu baax na wala baaxul. Alors que des fois mu nga dem ci ab seko, chef de kii ba dong moo fay nekk, Président commission bi kese mooy wàcc li nga xam ne moom mooy jiw bi. Dafay am xamante bu dëgër moom ak ki nga xam ne mooy opérateur bi, am xamante bu dëgër moom ak ñi nga xam ne mooy ñenn ba ci chef de village yi. Moom ay bukki yoo xam ne ñoom ñooy influencer di wax chef de village yi dem leen force ngeen jëli ji. Baykat rek ngay takkal saako gerte na ko 50 kilos la, demal nga jëli jiw. Du fa teg bascule pour peese ko, du tekki pour xool suuf baa nga fa, gerte déwén la, gerte daaw jéeg la, seen yoon ñekk ñu muñ cee wax. Da ngay jël mbaa nga ba, loolu mooy ordre bi. Te boo waxee ñu ne la kii ndawal sous-préfet la, sous-préfet la, boo ne xanaa ñu ne gendarmerie taxaw na sa côté. Donc dañ koy jël, te loolu ngay jël wa ilaa nga ñëw taxaw ñu ne la jëlal xaalis, taxaw fële, am ko taxaw fële, ñooñu ñëpp opérateur bi leen yebal. Nga ñëw ñu ne la léegi yaa ngi waroon jël une tonne, nañ ko calculer, une tonne bi yaa ngi waroon fay fu mu ne nii gerte bi yegg na ci ba ci 230 francs li ñuy jaayee jiwu bi. Ñu ne la 230 francs, donc kon bu dee 100 kilos nga war a am, war nga joxe 23 000. Ñu ne la mën nga téye sa 23 000 yi. Léegi yow kaa ñu tegal la 75, nga war a am 7500, nga bëree ak ñoom négocier. Soo amee fulla ak fit jël 100 francs muy 10 000 francs. Nga calculer ko sa dëkk ci ay tonnes, jël 10 000 yi def sa poche bi. Nee naa la ba taay. Chef de village dem na ci ab seko jëli ji ay 10 tonnes ak lu teg, moom ak waa dëkkam, toog ci moto bi dem, toog ci moto bi ñibbisi, te indiwaale na tonnes yi.
Lu waral lool?
Xaalis la ko def. Daa dem ñu calculer ko ay 10, ay 100 francs, 100 francs wala 75, 75, mu ñëw def ko.
Li ngay wax ne sànq da nga wax lu am solo bi ngay tàmbali.
Oui.
Maanaam réew mi à chaque fois ñu wax fi ay audit ci secteur bi na, mais agriculture mosuma ko dégg.
Oui. Musul am.
Yaa ci attiré sama attention.
Musul am.
Lu waral lool?
Rasu li ci gën a kii mooy moom laa lay wax ne gis nga da ngay gis benn dëkk ñu ne am na 20 tonnes, chef de village dem jëli ji ko. Su ñëwee même bu dee dafa indi tuuti ci gerte, kenn du ko jox rosi buy mandargaal ne tant ci tonne la fa jëlee. Loxoy kese lay ñëwee.
Lu informel rek lay doon.
Informel la ñuy liggéey ak ñoom.
Dañuy taaba taaba daal.
Formel. État dafa bëgg di formel moom ci suñu côté, bàyyi ñun ñu informel. Te loolu bu ñu demee ci côté njaay ma peut-être une zone.
Est-ce que nekkul danoo bañ ngeen yeewu? Loolu dañuy bañ, danoo bañ baykat yi yeewu rek.
Waaw, mais baykat yi yeewu nañ. Baykat laa doom.
Non, parce que dans l'informel, parce que le fait que tey jii ñoom dañuy bëgg di formel, mais bu ñu ñëwee ci baykat lu informel la ñuy def ak ñoom.
Oui.
Loolu.
Léegi nag président commission boobu, yow lan moo la wóor na bu dee ñun 1000 tonnes lañ jël, ñun baykat yi ak suñu chef de village, ndax du 3000 tonnes lay déclarer autorité ba nekk ci gox bi? Parce que ñun binduñ ci kayit, signé wuñu, amuñu reçu. Moo tax des fois nga dégg benn chef de gouverneur wala préfet wala sous-préfet ne ci sama zone 70 pour nangam dugg si na fi. Këyit la yore moom, këyit lañ ko jox, alors que fekk na moment boobu la dëkk ca zone bi yépp boo leen enquêtoon ku nekk ci ñoom xaajuñ bay jot 15% ci li nga xam ne mooy jiwu réew ma, jiwu gox boobu noonu. Alors que moom am na 70%.
Mais dafa am ñetti étapes yoo xam ne nit ki bu dee liggéey, surtout wàllu mbay, ñett yooyu ñoo koy développé. Bu ci manqué mu sooxe, mooy production bi, transport bi ak commercialisation bi. Mbir yi fan la sooxee?
Ci production bi d'abord. Xam nga baykat dañ ko soofantal, maanaam état au Sénégal, au lieu ñu wax ci production ba pare, mais dañuy jëm directement ci commercial ak transformation.
Léegi sax mën nañ ci yokk conservation quoi, bu dee yenn.
Ouais. Léegi nag bu fekkee dañoo toppatoo suuf bi mu baax, am jiw bu am jeexital ci baykat bi, am engrais bu adapté ak suñuy suuf, calculer climat bi, gunge ñu. Bu ñu ba ci biir moom ay sax ak yooyu, waa DPV jog ci def li ñu war a def lépp, saytu ko. Ba pare jël seen matukaay, communes yi ñu dimbale leen, mairie yi extra, techniciens yi ñu dimbale leen. Bu boobaa di nga am production bu normal, mooy meññeef dina ñëw. Après meññeef nga soor a dem ci naka la ñuy jaayee. Naka la ñuy jaayee aussi. État au Sénégal dafa ñëw rek soppi ko business, jàpp na baykat bi toujours dafa war a ñaq di kërti kërti ba bëgg a dee, waaye ñoom ñooy rocc njëriñ bi. Loolu moo tax foofu ñi ci suñu point yi bokk na ñu ne CNA moom.
Xam na njaayeen dina waral mbir am njariñ te lamb.
Wa mais média yi. Média yi nga wax.
Noonu dama ne njaayin laa.
Waaw, njaayin
façon bi ngay jaayee. Mën nga yor lu am njariñ sax, mais ni nga koy jaayee lambal ko.
Xam nga da ngay gis baykat boo xam ne dafay bay ba pare, am lu mu gàtt gàtt lu mat 10 tonne ci meññeefam, mu teg ko. Bu fekkoon ne dafa ñëw ci saa si am prix norme, prix bu baax, jaay ko benn coup, dafay am alal. Mais dafa mel ni état dafay sot pour baykat bi bañ a gis boppam. Dañuy fexe ba duñ la jox prix bu baax, nga koy kaccat kaccatee ba sa production mujjee jeex, maanaam sa jiw, sa gerte bi mujjee jeex, fekk doo dajale xaalis bi. Ci façon bu bon nga koy jaayee. Alors que bu fekkoon dafa jël 10 tonnes yooyu jaay ko ci saa si liquide, mën na tabax, mën na am oto, mën na def li ñëpp di def.
Mais yow Comme le marché est libéral, marché bi ibbi nañ ko, yéen Chinois yaa ngi doxal seen i mbir.
Mais dañoo tënk, loolu wax la rek, mais dañoo tënk ñun.
Ci nan?
Waaw, mënuñu wax ne marché bi dafa libre ba pare, bu jaay jotee dañuy xaar ñun baykat. État CNA joxe prix yu gerte. État def conseil des ministres ba pare soor ko valider. Des fois mu yokk ko, des fois mu wàññi ko. Des fois mu bàyyi ko ni mel. Kon ñun dañoo tënk muy benn. Ba pare ñu wax la ne sax doo jaayee fii, doo jaayee kii, doo jaayee nii. Ni la neex ngay jaayee jee. Wax naa léegi schéma yi ñu tegal. Des fois ñu def ko ay ñetti tànk. Alors que ki nga xam ne tey moom mooy décider tudd CNA boobu noonu.
CNA, waaw.
CNA bokk na suñu point yi ñu ne dañ ko war a tas, ndax CNA ña fa nekk duñ ay baykat, mu suñu génne prix boo xam ne arrangé na baykat.
Di te di jël dogal pour baykat.
Te ñooy jël dogal pour baykat bi.
Waaw, doy na.
Ay mag ñu def retrait ñoo fa nekk, ay opérateur lañu, ay transport lañ xam, commercial, commerce extra. Donc ñooñu mënuñu wax ci coonowu baykat ba mën ko génne li nga xam ne moom
Mais nan ngeen di def ak les paysans du dimanche? Dëkk bi kilifa goo fi gis mu ne dama am ay tool.
Waaw, xam nga loolu moom ku nekk mën na ko def. Ñun ba ci ñëpp dem ci mbay mi. Mais par contre Par contre mooy fi nga jëm.
Mais dañuy exploiter. Exploitation bi, parce que ñooñu ci wax ñëpp da am naa ay tool, am naa ay tool, mais boo demee la nga jëmbat, ña koy witt ak ña koy roose, nga pare nga fay leen journée 2000.
Mooy fi may waxee ci discours ministre bu bees bi.
Waaw, léegi xaaral ma ñëw ci loo wax ci discours Mabouba Diagne.
Voilà.
Gaa yi neen boroom xam-xam la.
Waaw.
Xam-xam bu mag.
Oui.
Waaw, parce que démb am na sax ay notes yu ma jël ci moom, mu ne lu toll ci presque 1070 milliards ci wàllu denrée ak li jëm ci wàllu li ñuy jëfandikoo ci réew mi, Sénégal dina ko jéggaani ci wàllu ceeb, blé. Beneen bi ci topp mooy li jëm ci mbiri fruits ak légumes, 344 000 tonnes la ci Sénégal di jëlee at mu ne. Sénégal dina fruits ak légumes rek 66 milliards yoo xam ne day jóge suñu poche dem di ko jëndi. Mu ne nag loolu la bëgg mu dakk, mooy alal jooj di jógee ci réew mi di dem bitim réew. Te loolu pour mu am, il faut que autosuffisance am, maanaam ñi bay di dundee. Te nee na ñi mu ci soxla mooy ndaw ñi ak jigéen ñi. Programme am na ci programme yoo xam ne buñ ko tëralee duñ jégaaneeti, mais dina permettre ñu créer ay emploi. Ñu bari bi ne moom lan fal, xel dal na, parce que dañ ne mbir mi dénk nañ ko ki ko mën ak ki ko xam. Waaw.
Bon, côté boobu.
Falinam ngeen nan nga gisee?
Waaw, ci discours toujours damay wax ne rafet na.
Ah, il a un bon discours.
Voilà, discours bi rafet na. Mu des angle yi ak fu ñu koy jaaree, naka lay doxalee. Mais par contre loolu ak Sénégal fi mu toll, dafa mel ni nga ñëw fekk ab immeuble bu gudd. Ñëpp taxaw bëgg nekk ci escalier yi di xool na ñu yéegee. Yow nga xëy xëy na la man ci ascenseur laa nekk, jël leen ascenseur. Discours am loolu lay joxe, c'est-à-dire fi muy waxee tollooguñ fa.
Maanaam moom niveau bi muy waxee, Sénégal tollagul foofu.
Non. Non, te bu fa bëggee dem muy mel ni ku tibb lu bari suur nga ci bëggoon, waaye da ngay fot. Li mu bëgg Non, li mu def bëgg def nii, su bëggee def day fot.
Ci nan? Mais parce que dafa am ambition, parce que il est ambitieux, dafa am ambition.
Non, dama koy Mais ambition ak logique dafa am.
Yow, pour yow lan mooy logique?
Waaw, li logique mooy discours bi nga xam ne président Diomaye def na ko.
Mooy?
Moom la baykat yi gën a adopté fuuf, gën ko consommer, moom premier ministre am. Ci kii
Maanaam Diomaye ak Sonko li ñu proposé ci mbay mi.
Moom moo gën a yenu maanaa, moom la baykat bi gën a mën a comprendre que li seen ministre bi wax. Moo tax maa ngi leen di woo ci gaaw ñu jéem a waxtaan ak moom, xëcc ko, waxtaan ak moom, delloo si ko.
Ci nan?
Kii business la indi. Maa ngi lay wax léegi, baykat production nga war a jiital. Moom li muy wax nii deful ci production, mais dafa dem si saa si di consommer, mu ngay consommer. Ci consommation bi la ñëw ak li nga xam ne moom mooy vente à l'extérieur, li nga xam ne moom la ñuy jéggaane ak nangam ak nangam. Donc dafa teel ci côté boobu. Kaay ma wax la. Bokk na ci yi nga xam ne wax na ko mooy agro business.
Agro business.
Agro business moom mooy jur li mu bëgg a indi nii. Agro business fii ci réew mi bokk na suñuy point. Waxuñu bu mu am de, mais foog ñu limiter ko, ndax agro business fu mu am, agro monde rural bi dafay, agro rural dafay dee. Agro business.
Mais est-ce que nañ doon bayee démb rek ci monde rural danoo war a continuer noonu?
Non, waxuma la loolu.
Mais il faut man ça veut dire il faut tendre vers la modernité.
Mais yow
Maanaam méngoo ak ni àdduna bi di doxee ci wàllu mbay. Pour man boo amee ministre bu toll nii, est-ce que nekkul ni da ngeen menacé wu moo tax waa ji discours bi muy lii?
Waaw.
Wala niveau bi kawe par rapport ak yéen aussi?
Waaw, non, mën na nekk, mais bu ma wax loolu ma waxut.
Parce que yéen organisation paysanne yi taxaw may wax.
Te bu ma tooñ,
Mais yàgg ngeen ci réew mi, peut-être yow ñëw nga indi lu bees en tant que jeune ñëw taxaw ci.
Ñun ñëpp la. Non.
Mais gars yi dañ doon wax naan da ngeen di coow, mais amaloo leen njariñ baykat yi.
Non, boole ma ci, ñun organisation yi yëpp la ñu amuñ ci problème boobu dama ci.
Te avant yow am na ñu fi nekkoon.
Waaw, mais.
Gis ma man njariñ bu ñu amal baykat.
Ëllëg ñeneen dana ñëw ñu wax même discours bi ngay wax nii. Mais mbir mi changé wu du ci ñun, proposition yaa ngi fii.
Doxalin bi moo amul. Dañ foog ne fii ku jóg rek am fu ñuy jaar ak yow, mais xaar balaa ma ñëw ci côté boobu.
Parce que yéen da ngeen jël mbay def ko yëfu kaw kaw, alors que ministre bi dafa ñëw bëgg ko def mbir yi.
Mais on est fier sur ça parce que ay kaw kaw la ñu.
Non, loolu Mbay nag ëpp na kaw kaw, man mi war naa mën a bay.
Ñu nangu ñu bàyyi kaw kaw. Waaw, mais lan laa la wax sànq?
Modou Diouf mi war a mën a bay.
Sànq bi nga posé question, dama ne comme neex ci yéen mën nga bàyyi ji parce que c'est normal.
Sadio war a mën a bay. Loolu mooy développer réew.
Mu ngi mel ni commerce, ku nekk nga gàddu sa, ku nekk ubbi place nangam ak nangam.
Mais ministre bi foofu la jëm ak ñun.
Mais balaa waaw, léegi lan lay jaay?
Pour yow eggagun foofu.
Non, yegguñ fa, yegguñ fa, xañ fa yegg. Xoolal, dama la wax ne buñ limité wul agro business, mooy indi jafe-jafe foncier yii ma tiim.
Ah,
Agro business fu mu jëm? Non, damay ñëw. Agro business fu mu jëm? Jàppal ne te wax na la ko, ay hectares ya ne ci réew ma li junniy nit war a bay war cee dundee, kenn lañ koy jox. Wax nga ko léegi, junj nga ko, mu jël ay nit di leen fay ay 2000 francs.
Loolu da bari na fi moom.
Dig leen ay ndox, dig leen tali, dig leen paj, duñ ko def ba pare ñoom ñooy consommer.
Mais moom C'est boobu, c'est dans le cadre privé, mais bii état koy jëlal boppam.
Waaw, mais
Peut-être bu ko état jëlalee boppam, ñu gën ko organiser, peut-être que dinañ ci gis suñu bopp.
Wa mais man dama lay wax li fi nekk gum ak façon bi mu bëgg a indee.
Parce que moom dafa jëm ay expérience yoo xam ne da ko jëlee feneen ba ko adapté
Non. Non, jëlee ko fenn, ci boppam la ko jëlee.
Ci nan?
Moom dafa am kii, dafay bay.
Moom Waaw, moom éleveur moom kay.
Wax nañ ko. Ah. Oui.
Mi ngi ci lépp.
Moom yarkat la gën a doon.
Moom mi ngi ci lépp.
Yarkat la, non, yarkat la gën a doon.
Mi ngi sax ci wàllu aviculture bi.
Ba pare dem ba def Non, xam nga bëgguma dugg ci kii nit ki, dama ko parce que nag c'est normal ma gëstu ko.
Non, man Gëstu naa ko même man.
Ah waaw.
Parce que aussi comme ku bees la aussi.
Léegi xam nga moom dem na ca tool ba. Ñëw na ci jóge ci production bi, dem ci commercial bi parce que am na place. Ubbi na grande surface nangam ak nangam. Donc kooku benn chaîne la de business. Mais yow, ñun dafa am lu ne ci diggante bi. Mooy d'abord fii Sénégal dañu am problème mu suuf, am problème mu ndox. Ñun baykat yi dëgg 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 amuñ sax luñ naan, amuñu suñ jur gi luñ leen naan dalee, am problème mu suuf. Naaj baa ngi fi, d'accord, mais ñun 3 weer rek la ñuy bay. Léegi lan la mën a tegal ki nga xam ne dafa war a bay 3 weer, bëgg a continuer di bay yeneen weer yi des? Ñun dañ ci war a jógee.
Waaw, dañ ci war a jógee.
Yàlla jàng fii nii di taw. Non, dama lay wax moo tax dama la d'accord naa ci loolu, mais façon bi mu koy waxee baaxul.
Te moom Te moom ci loolu la ne, man bi mu ko dégloo, ci loolu la ne.
Non,
Non, parce que dafa ne xam na mbay mi tey bu ñu fi lee gerte la ñuy wax ak yeneen ak yeneen, mais tey jii war nañ mën a sax réew mi mu am variété yoo xam ne tey jii lu ne di juddoo ci réew mi, ñi maanaam ñi bay noor di bay nawet.
Oui.
Te foofu lañ jëm.
Waaw, mais nañ xaar. Yow, réew moo xam ne boo demee Waalo, ñoom Ibu ñaan tey nekk ci man, ñoom seen soble dañ koy dépôt ba mu yàqu, duñu am fu ñu ko jaay, am problème transport, am problème mu dépôt de stockage ba seen soble yàqu. Nga dem boqal ñoo Ablaye am jafe-jafe ci seen ceeb nu ñu leen koy joxee ak seeni soble, seen tamaate. Nga dem ci ñeneen ñi ñuy tuur seen meew bi, amuñ ay chambre de froide extra. Non, dafa am lu jiitu ba pare.
Mooy maanaam mbiru transport ak conservation.
Ñu am problème. Nga dem Oui, nga dem tey Kolda ci ñoom Baye Daam, tey gerte fa la gënee, suba fa la baaxee, mais ñoom dañu am problème jaayee.
Maanaam na lay def ba rënk mbir mi du yàqu.
Ñun bu ñuy jaayee 300, ñoom ñu ngi jaayee 250. Ndax lan? Problème mu yoon.
Transport bi moom.
Oui.
Loolu moom problème la.
Amul ku fa dem pour jënd ji. Donc dafa am ay hypothèses yoo xam ne ci la ñu war a dox ba pare. Dama ko mën a burku, dañu am gerte bu dëgër boo xam ne bu ñu ko jëloon tey indi ko fi jox ko jiwu Saalum, dafay mat jiwu. Mais opérateur dañ koo xam parce que amul yoon bu baax.
Léegi lu tax nga ni ministre bi ak ñoo ak Sonko ak Diomaye seen discours dafa wuute?
Lu bon lañ koy jëndee.
Nga ni fi Sonko ak Diomaye di waxee affaire bi foofu la, mais moom fi muy waxee dafa kawe par rapport ak fi gars yi toll.
Ouais, dafa wuute. Ouais, parce que wax naa la léegi Wax naa la léegi dafay tirer ci côté agro business.
Sonko ak Diomaye fan lan waxee?
Agro business moo bi tekki na boppam. Mbay nu business la. Alors fii ñun dañoo bëgg a bay.
Mais nag il faut que ñu industrialiser ko.
Waaw, mais kenn weddiwu ko. Wax naa la léegi ne nañ former suñuy ndaw.
Faut tendre vers l'industrie.
Wax naa la nañ former suñuy ndaw ba pare pour jógee ci machine. Wax naa lañ jot ci machine mag yi. Wax naa lañ def ay contrat baykat bi balaa ne di wàcc sax na xam balaa muy dem di bay ji na xam lan lay bàyyee jaayee gerteem. Wax naa la, wax naa la, wax naa la. Kon bëgg naa ñu jógee ci loolu, mais étape par étape la. Mënoo ñëw indi loolu ci côté élevage. Mu ngi dem di wax loo xam ne
Non, balaa may ñëw ci élevage bi, li jëm ci wàllu mbay ba léegi. Mais tey jii man li ma àndul man. Te pour man dañ cee war a jóge, moo nu indi coono bi ñu am yëpp di bay 3 weer. Gerte ñi koy bay duñ ci gis seen bopp. Ak li ñu am ci suuf am ko ci ndox. Tey jii war na baykat bi war na di bay 12 mois sur 12.
Mais loolu tënkal naa la
Te il faut que mu am yeneen variété. Mboq mi ngi nii, li muy jur ci àdduna, blé bi, li jëm ci wàllu tey jii bari na lu ñuy jéggaane bi ci réew, fruits ak légumes yi. Tey jii am na nun koy suqalee ci réew mi. Tey jii man mi imaginal tey ñu ni la lii boo ko defee weer mun na jural 500 000. Mais bureaucrate yëpp dinañ bàyyi seen bureau yi dem bay ji.
Ouais, mais li nga wax ni tënkal naa la ko, nee naa la dafa jot baykat bu ci nekk suufam ñu yombalal ko ko.
Mu fexe ba am këyit, communes yi liggéey ci moom, moom këyitam mën a dem ci banque bi, mën a am lante ak banque bi, mu jox ko ci machine yi, mu mën a jënd tracteur, ñu jox ko jiw woo xam ne ISRA dañ koy dooleel bañ am jiwu adopté ak suñuy climat, am engrais bu adopté ak suñuy suuf ak suñuy suuf.
Mais banque yi nangootul financé parce que dégg naa Bor xaw ma toll na ci 36 milliards yoo xam ne Amal nañ ko baykat yi, maanaam les producteurs, je ne sais pas, wala baykat yi amal nañ ko.
Waaw.
Banques yi nangu leen fay, banques yi leen doon finance dañoo téye seen loxo en attendant ñu leen di fay.
Waaw, léegi lan moo waral loolu?
La moo waral yow koy laa koy laaj.
Non, mais li waral loolu xam nga ko, mooy système bu doxut, bu baaxut, bu lëndëm. Fii nga toog ab usine ne ay opérateur ne dañ soxla xaalis, buñ ko amul ren duñ mën a jënd seen gerte. Usine bi ne toute façon ñun duñ leen jox xaalis parce que duñ fi jox nit xaalis kenn mu ne jënd naa lii dem jëndee ji ko leneen doo ñu indil. Manque de confiance boobu dem diggante banque ak opérateur bi ak usines yi nga xam ne ñoom ñu leen liggéeyal. Mais loolu fekk dañu fi, kan mooy dugal xaalisam ci loo xam ne doo ko gis?
Léegi balaa may
Ñaata baykat ñoo téye ay këyit yoo xam ne nii fayuñ leen seen gerte ay at? Il faut ñu xeex ci ku mel ne Assoum Momel jàkkaarloo ak gouvernement bi fi nekkoon ba boo MP jógee fii de ba fii nii tey man su ma defee enquête génne ñoo xam ne nii ay coopérative ñoo leen yoral seen i gerte, te coopérative yooyu foofu la président di wax ne nañ fa jaar.
Sonacos ban njëriñ la amal baykat?
Da nga koo xam.
Xaw ma ko de.
Amul benn baykat bu ko xam, te ñoom ñii ne ci nguur gi xam nañ ne amulu njëriñ baykat.
Pourtant Sonacos mi ngi fi ba léegi, yor directeur, yor ay.
Mu ñuy rey kay ci gàttal. Sonacos ay normes moo doon fexe ba tey du ñu am jafe-jafe pour dem di sonn di jaay bitim réew ak yooyu. Ñu fexe ba bu waa CNA di waxtaane waxu prix bi, ñu respecté ni li nga xam ne mooy code familial bi. Li ñu laaj ci noonu la ñu war a xoolee jox leen jiwu bi. Duñ ko def. Dañuy fexe ba ñoom nañ fexe ba business am gerte bu bari waroon def transformation, ñu mën a am ci, bëgguma di lim waaye diwlin extra extra mu yomb ci suñu côté beurre yeeg yu mel noonu. Waaye ñoom dañuy jël place baykat bi, ñëw di ñu jaay jël bitim réew. Maanaam dañuy ñoom businessman lañu dem di jaay jowaat bitim réew, alors que am na ko taxaw nekk nit ku ñuul comme man comme yow.
Maanaam joxewuñu gerte, bay ñu defuñu dara. Ñoom daal baykat bi da leen di ñaqal ba dara des ci lu dul jariñu.
Joxewul joxewul jiwu, bàyyi la woon ñu jël ko jël.
ñoom ñu jariñoo ko.
Mu bëgg ko jël. Oui, mu bëgg ko jëriñoo.
Te ñun Sénégalais yi sax amuluñ ñu benn njariñ. Parce que jëluñu Sonacos, yow gisoo ko, gisuma ko.
Alors que am na ko fi Gisuma ko. Ay employé am ñu ngi jooy tout le temps, chaque jour yaa ngi koy dégg. Am na ñu fi nekk tey, foo dem Kër Madiabel, Taïba Niassène, Touba, extra extra, ay nit ñu lañ comme man comme yow, di jënd gerte bi ci prix bi gën ci baykat bi, di ko xolli, du liggéeylu ay Sénégalais yu bari, comme góor comme mag comme jigéen, ba ci transformation ak lépp, jox état wu Sénégal plus de 9 milliards ci taxe mu génn réew mi. Mais kooku ëppal njëriñ Sonacos, te baykat bi di gis boppam. Ñu bëgg favoriser Sonacos teg ko fi mu nekk di ñu nàmp ba kañ? Sonacos waroon na fexe ba même bu fekkee ne tey xolitu gerteem yooyu da ko war a mën a def courant, warta am problème. Sonacos boobu ñu koy couper courant, waroon a may zone ba mu dëkk yépp courant, ñu koy couper courant. Donc ban njëriñ la Sonacos amal réew mi? Xaw ma ko. Donc kooku dafa jot pour ñu koy, et puis ay millions baykat nga koy tëkkale ak quelques emplois ab usine naan voilà fii moom ku nangu la jaay Sonacos, tu n'es pas une patriote économique. Dieu merci, man nekkuma ko. Kon bu dee loolu la. Parce que junni millions yi baykat moo ma gënal.
Sacrifier junni baykat pour intérêt
pour ay quelques intérêt Sonacos.
Te ñu yor ko yorin bi sax.
ku ci àndul nekkoo Ku ci nekkul nekk, ku ci bokkul, ku ci àndul nekkoo patriote économique.
Te tey jii buñ ko audité woon gis fa ay mbóot yoo xam ne kenn xamul.
Ah Yee nañ dem nag, dafa jot, parce que nag foofu moom ñun dégg nañ fa yoo xam ne nii suñu xarit Alpha Diallo am na yu mu ci wax yu bari. Il faut mu ñu dem fa, parce que nag sax bokk na ci monsieur le président ak seen régime bu bees bi li laay war a soli. Sonacos dañoo wax état wu Sénégal ak ñun baykat yi ne 3 kilo moom mooy nekk benn litre dëwlin. Am na ku nekk ci ñoom pratiquer li ñuy def, xam ko bu baax, nee na bu dee gerte Casamance la 1 kilo la, bu dee bu Saalum 1 kilo ak xaaj la, Bawol ngay dem mu nekk 2 kilos. Kon jàppal ne saa bu ñu jëndee kilo gerte 30 dërëm, lekkal nañ baykat bi 30. Maanaam année yi fi xew yëpp, état wu Sénégal ak Sonacos ak ñi fi àndoon lekkal nañu ay milliards yu takkoo takkoo takku takku ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi. Te loolu nag man ngeen koo vérifier. Te it ngeen def leneen te jaaxal na ma, daanaka at bu jot Sonacos tàkk. Man bëgg naa xam lu xew, lan moo tax Sonacos di tàkk.
Kan moo koy taal?
Ah waaw.
Waaw, Bassirou Ba Tukulóor Baye, léegi ñu jeexal presque. Ah, di la gërëm. Ñu wéy, ñu ñëw ci benn point. Mooy élevage bi ñu tàqale ak agriculture. Gis naa waa élevage moom di ci ñaxtu nit ñi bu ne mënoon nañ ko bàyyi na mu mel. Wala ñaar yu mën a ànd la.
Ak bu dee ci élevage bi tey jii, ñoom yan jàmbat? Parce que foofu aussi tamit sàcc gi, mais aussi autosuffisance bi ñuy wax ci wàllu mbay, ñi ngi koy xaar ci wàllu élevage, parce que léegi tabaski ñoom, mais dañuy jéggaani ji. Côté boobu, lan mooy priorité ak ban taxawaay la ci nguur gi war a am?
En fait, man gisuma problème ci taaxale bi. Man dafa bokkoon ci meex ne ñaari ministères yooyu benn la waroon nekk.
Waaw, ci jamono yi noonu la Makee ko tàqale woon quoi.
Parce que fii sàmmkat boo gis Sàmmkat boo gis dafa dëkk ak ay baykat di jëriñoo li baykat yi. Baykat boo gis sàmmkat la. Parce que ñetti jur boo ko xasee am, sàmmkat nga. Kon ñooñu, ñun ci suñ bopp dañu am problème. Da ngay bind benn courrier, foog ne agriculture la concerné, nga yegg ñeneen noonu lii élevage la concerné, balaa ñuy naan affaire bi dëgg pour wax la ne mbir mi benn la waroon nekk. Alors foofu nag, li may conseiller ministre bi mooy sàccum jur bi d'abord. Dafa doon loo xam ne.
Pourtant criminalisé woon nañu.
Ay non, mais non, dañ koy dégg rek ba fii nii tey. Bu ñu àndee man ak yow, ma yóbbu la ci ay dëkk, dañ naan la dëkk boo dem, bu fa sàcc amee, nga ànd ak sàcc ba dem, balaa ngaa ñibbi si, sàcc bee lay jiitu sa kër.
Kan moo leen di protéger?
Ah, loolu question la. Ñun dem nañ ci dëkk di waxtaan ak borom dëkk ba. Ñu toog fi ñu toog, mu ne ñu balaa seen kuréel gii aar suñu moomeel di sofsu, da nga daan dem yóbbu sa sàcc. Su fekkee ne match de football dafa am ci dëkk bi, boo ñëwee, sàcc ba nga yóbboon ngay fekk muy góolu ca camp ya. Te kilifa lañ ko wax ci dëkk. Kuréel gi kon am na lu mu mën ci côté boobu. Donc sàccum jur dafa doon loo xam ne foofu ñu jog ci. Yematuñ sax di sàcc jur kese, mais dañuy rendiwaale, rey nit. Fi ñu taxaw samedi bi passé def suñu wax. Ñi ne am na ñoo xam ne dañuy di am ko taxaw ne man ren tiire nañ ma bal. Mu ngi dëkk Mbene Juma. Sàcc ko tiire mbene, sàcc moo ko tiire bal. Donc yooyu yoo xam ne dafay am, ñu war ci jóg, parce que ñun dañ jàppoon ne ay milliards lañ waxoon ci temps Aminata Mbengue Ndiaye, 6 milliards. Ci ñi déclaré. Mën na leen, man xam naa que ni 50 nangam pour cent déclaré jooju, parce que amuñu satisfaction ci dem pour déclarer ji. Donc bu ñu déclaré 6 milliards, nañ jàpp ne desaat na yeneen 12 milliards. Donc loolu lu benn jeextal boobu métti loolu lu am ci bay ci sàmmkat bi. Ñun bind nañ ab projet, ñu tuddee ko ay naabe. Kilifa boo dem boo ko waxee, danaa ne lii boo amee sàccuñ jur jeex fii. Régime bi fi nekk, ñi présenté leen ko, jox ko ministre de l'Intérieur, ministre de l'Élevage, agriculture ak ñi nga xam ne région de Kaffrine la ko bëggoon commencé. Ministre de l'Agriculture, intérieur képp ci jamono Aly Ngouille Ndiaye moo ñu tontu ne nañ dem jege ji gouverneur boobu, Jean Baptiste moo fa nekkoon, ñu jege ko waxtaan ak moom. Mais bu ñu waxtaanee wax rek la, parce que projet boobu dafa diis. Benn ay xale yu am seen xalaat, ñëpp rafetlu ko, mënuñu attan projet boobu pour def ko. Donc loolu ba léegi nii te ñëpp a d'accord na bu amoon sàcc bi dafay jeex. Donc kon sàccum jur da ci war a jokk, te foofu laay waxee ci discours ministre bu bees bi. Xam nga, boo demee bay xalaat nga ne da ngay dem jéggaani ji ay jur ñëw, parce que boo ñëwee da ngay am lu bari ci meew, da ngay am lu nangam.
Reproduction, waaw.
Waaw, mais balaa ngaa xalaat loolu, doo xalaatal ki nga xam ne mu ngi xalaat ne mën na yar ñeent gàtt, jaay ñett yi, tabaskee benn bi, te mu ngi xalaat bés bu ci nekk mën nañ koo rey. Ki yeewu fas bi nga xam ne moom la war a liggéey jee, mënta dem benn xew fanaan fa, ndax lan? Ñi sàcc ko. Ki yor juróomi nagam mënta fexe ba dem fenn pour nàndali juróom ndax jafe-jafe ndox. Bu nawetee amul fu mu jaar ndax tool bi tam yaa ba yàqal.
Élevage la jiite, mais yorul sécurité. Sécurité, ministre de l'Intérieur, sécurité intérieure moo ko yor.
Waaw, mais attends, jur bi ngay indi.
Peut-être moom mun am ay pexe la am pour que ñu mën a am autosuffisance, am production bu doy ci wàllu élevage.
Kon donc nag ma bëgg wax ne ministre bi yor wàllu
Mais yorul, mais ministre de l'Élevage ak agriculture yorul kaaraange baykat yi, ah.
Non, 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 non.
Sàmmkat yi.
Non, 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 dama bëgg wax rek, da nga ma bëgg wax ne léegi ministre yor côté élevage mën na jënd ay jur yu bari ñëw teg ñi yar, après ñi sàcc ko mu dem, jeex na.
Non, non, dama ne yorul sécurité. Man
Non, waxuma la moo yor sécurité bi de, ci man ci élevage laa nekk.
Man ci côté Sécurité ak justice, peut-être comme côté bi ngay waxee ci wàllu criminalisation bi, justice ak sécurité ñoo war def seen liggéey foofu.
Ouais, mais
Parce que sàcc bi sàcc juru jàmbur.
Oui.
Yow nga dem kalaame ko, yow balaa ngay egg ñu ba ko.
Waaw, mais lu fi new noo koy sàmmee? Yow mën nga dem jënd ji ay jur yu bari, ay nit di ci xalaat ne mën nañ ci jaar pour développer wu élevage développer, alors que ki fi yor juróom fii mënu ko garder. Doo xalaat ci lu ki yor juróom.
Kon yow da nga bëgg a wax na sàmm li fi ne balaa muy jéggaani ji.
Oui.
Waaw, loolu xel nangu na.
Forcément, force nga xalaatal nit ki naka lay yore juróom ba mu mucc, fan lay jaar ba dem ci caawa bi pour lekkal, fan lay jaar pour nandale ji, ban ndox la koy nandalee. Mais foo jaar xeex ak parce que da ngay waaw, mais attends, fii ñu bëgg ñu bare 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 nga xam ne mën nañ ko def te jiitu nañ ko ci loolu, yar ay jur, mais da ngay xëy ñëw.
Aminata Mbengue, Aminata Mbengue amoon na fi projet boobu.
Mais ay xale sax yoo xam ne man poussé naa leen ci. Mais dañuy dem yàq seen alal, nga dem topp sa sàcc, topp ay tànk ba dugg ci gétt, Benn berger nga ñëw wax ko gendarmerie, parce que nit ku ñuul, nit warta fajal boppam. Nga ñëw wax ko gendarmerie, mu dem jël oto ne la awma carburant, nga lijjanti jox ko carburant, mu ñëw ngeen ànd toog, mu waxtaan ak fi nga xam ne fi la sa jur gi dugg, tànk yi nga topp. Nga pare laaj ma man mi topp samay tànk jur ba mu dugg foofu, ne ma loo doon def ba yegg foofu noonu, lu tax nga dem ba yi topp say tànk fële? Waa ji na teg di ko déglu ci meex nii, mu ngi dëkk Kër Ousmane. Tekk di ko déglu. Waa ji gendarme bi ne ko: "Yow lay laaj, xanaa déggoo?" Mu ne ko: "Dégg naa, lu ma lay tontu laa xamut."
Waaw, léegi.
Non, dama lay jox exemple, lu ma lay tontu laa xamut. Parce que man mi topp samay jur bay xam ne fii la dugg, laajoo fi mu dugg, kii toog noonu, man nga may laaj man lu ma fa doon def. Donc yooyu buy am, moom la ñu war a régler balaa ñuy xalaat di jëggaani ay nag yu cher, ay meew, ay nangam. Nañ tal ñi fi nekk mën a yar, mën a am amal seen bopp, am sécurité, mën a am ngooñ, ripaas bu yomb te doy, mën a am ndox buñ nàndale, mën a am espace yu ñu sàmm jee. Xeex bi am diggante sàmmkat ak baykat, rayante bi jógee fi ba pare. Moom laa lay wax ne waa ji dafa taxaw ca terrasse ba di ñu woo. Ñun amuñ fuñ jaar pour fekk si ko.
Gars yi ñi ngi def signe, jeex na.
Non, est-ce que xam nga li ma wax? Dama ne ministre bi ci kaw terrasse ba la toog, 18e étage nag la taxaw, ne nañ ñëw wuyu si ko, ñun sàmmkat ak baykat yi. Alors que dagg na ascenseur bi. Kan moo am force pour jaar ci escalier ba yegg ci bopp?
Kon na wàcc wax ak yéen.
Waaw, loolu may wax ji, xaw ma ndax comprendre nga.
Waaw, j'ai compris. Waaw, léegi ñu jeex na. Léegi foncier bi, ban appel nga ci lancé ak lan nga ci li? Parce que moom loolu moom problème la, mais foofu laa lay bàyyi nga tëj, ñu tàggoo.
Waaye parce que peut-être que xaw ma nii lay demee. Ñun dañu am 18 points yoo xam ne dañ ko jox suñ président bu bees bi, Bassirou Diomaye, di ko ñaanal yéen bi oyof lool. Yoo xam ne ñun waa dëkk kaw gi ñoo ko jox jagleel. Xam naa du ma ko mën a lim, mais gudd na. Yi ci la bokkoon yu bari yu bari, parce que dañ bëgg journée nationale de l'agriculture. Baykat amagul ba léegi journée boo xam ne moom lañ ko jagleel. Wax nañ aussi que ne lii buy demee nii muy demee rek, nañ subventionné, subvention bi nga xam ne ñu ngi koy def ci jiw yi, nañu ko dindi, parce que ñun baykat yi gisuñu ci benn njëriñ. Bëgg nañ tamit am accès lool ci jiw bu baax bi ak engrais bi te muy teel. Parce que war nañ mën a ubbi ay seko, ay magasin ci chaque commune yoo xam ne dañ koy identifier. Mu am bépp produit boo xam ne dina baax ñi koy jaay ci lu yomb, bañ a nekk fii di séddale jiw bi di sonal nit ñi. Donc loolu bokk na ci li nga xam ne wax nañ leen ko. Mais wax nañ tamit ñi defal ñu ay contrat. Baykat bi balaa muy dem ci tool bi di bay ji, war na xam naka lay jaay jee ren bu neen wàcceem. Loolu nag buy am, nekkatul ay prix plancher di ñuy lëndëmal noonu. Prix plafonné lañ soxla, mooy benn prix. Amul non ci 325 bi boo ki mën nga jaayee 1000 waaye nangam, non, benn prix ñett nañ ne ren bu neen wàccee, baykat bu nekk kilo gerte boo am mën nga ko jaayee 700 francs. Point. Du ëpp du wàcc, ku wàcc yoon ñu rëq sa ndigg. Donc loolu bu amee, après di nga mën a dem am contrat.
Léegi xam naa ni bu conseil interministériel bi ñëwee, 18 points.
Voilà, yooyu Donc Bëri na yoo xam ne 18 points bi.
ci kanamu kii bi. léegi ñu bàyyi la nga tëj.
Donc ak aussi li nga doon am accès ci ndox bi, maanaam ñu fexe ba ndox bi ñu traité ko. Ndoxu taw bi ba mën a bay noor. May ne ñun ñoo la gën a bëgg a jógee ci li ngay wax nii. Alors loolu moo ñu poussé ci côté foncier bi ñuy wax ne ñun dañ mos di déclarer ne gouvernement bi fi nekk jógee fi ay histoire xam na ne. Te maa la koy Omar wax naa ne seen dialogue politique yi ñuy def nii. Te dégg naa gouvernement bu bees bii lancé waat ko. Gis nga, dialogue politique baax na. Mais bi ko ëpp solo mooy dialogue sur le foncier.
Suuf si.
Oui.
Lu tax?
Omar, maa ngi lay wax ne na ñëpp bind ñu noté. Réew mi li koy taal du jógee ci politique, du jógee ci tarixa, ci foncier lay jógee dem ci xeet.
Pourtant Macky Sall jotoon na rapport bu mel noonu, mais defu ci dara.
Defuñ ci dara.
Lu tax nga wax ni?
Li suuf di tëj, politique tëju ko, kaso.
Waaw, loolu moom wax am na.
Li suuf di rey te ñu koy nëbbu, politique reyu ko. Li suuf di fekk la ci sa biir njaboot, toroxal la, ñàkkal la fulla ak fayda, yóbbu sa honneur, politique defu ko. Kon nañ ko waxtaanee. Ñun dañu waxoon ne régime bu fi mën a nekk na changer, parce que tey boo amee jafe-jafe suuf, doo mën a dem ci ministre de l'agriculture, élevage ak yor équipement rural, doo xam fan ngay dem. Donc nañu def secrétaire d'État boobu sax xamuñu woon ne ñii nii la ñuy tegee seen gouvernement. Donc dafa doon secrétaire d'État spécial sur le foncier, ñu concentré wu ci. Bu dul loolu, leneen dina xew. Naxe bi am na, bari na, jaay doole gi. Léegi nag dañ toll foo xam ne nekkatul sax léegi ku am xaalis rek yaay am suuf. Mais fit képp, sañu Omar, boo ko amee am suuf.
Waaw, dëgg la.
Surtout ñun dëkki kaw yi. Da ngay gis ko am sa kër, mën naa fa ñëw tabax fa nguuna. Boo meree da ngay dem ci yoon ne Bachirou Baat dafa ñëw tabax nguuna sama kër. Ñu ne la lan moo ñu wóor ne sa kër la, la joxe du këyit.
Da ngay dem ci ab dëkk, ci dëkki kaw yi, chef de village ba sax amul këyit ci këram.
Amul délimitation.
Waxuma laa tool. Yombaluñ ñu ko. Ba tax na ñuy yor ay jafe-jafe. Gis nga, maa ngi yor fii benn këyit. 50 hectares moo ci nekk. 50 hectares yi, 15 hectares, 15 hectares, 20 hectares, bu ci nekk ak moromam mat na ay kilomètres. Benn 15 hectares bi ak 20 hectares bi bokkuñu, bokk ci benn commune. Beneen 15 hectares bi nekk ci beneen commune. Commune Ndiognick dafa am 15 hectares, commune Mbamba yor 35 hectares. Ñu def ko ci benn këyit. Këyit boobu maa yónnee huissier de justice. Mu wane ne kenn enregistré wu ko ca commune ba. Te këyit bii tëj nañ ci mag boo am 70 at. Ànd ak doomam bu yor ñaari soxna. Ñu yor ñeneen rakk yu yor soxna. Te ñooñ bu nawet tawee Saalum, ñu dëkk ci biir Ndukumaan dañuy yenu seen bagage dem newetaani Touba wala Dakar gii, ndax amuñ pepp suuf. Ñi amande leen ci 1 250 000, maa ko fay pour ñu génn. Tëj leen ci ñaari yoon te këyit bi baaxut. Te maa ngi wax état wu Sénégal nañ def enquête ba xam ndax fii may tudd nii, ñii rek lañ fa amal jafe-jafe ci këyit wala déet. Donc lii lu am la, te am na yeneen ak yeneen yoo xam ne am na ci problème foncier yu am foofu noonu. Donc ñun dañuy dund lu méttee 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 métti ci dëkk kaw yi.
Jërëjëf.
Nañ ñu dimbale te bañ ñu seetaan.
Jërëjëf.
Donc président ak premier ministre am ak régime bu bees bi, am nañ ci ñoom yaakaar que ni lu bari dina soppeeku ci dëkk kaw yi, ndax nag ah sunu moomee liggéey na lu bari pour ñoom, waaye ñu bari ñu nekk suñu ginnaaw ci ñoom ñii lañ bokk. Donc kon am nañ ci ñoom yaakaar. Yàlla na Yàlla woyofal yéen bi te ñu bàyyi xel ko waa kaw.
Jërëjëf, jërëjëf Tukulóoru Baye Bassirou Ba, waxtaan wi neex na, macha Allah. Mu doonoon un plaisir parce que fi la réew mi toll aussi tamit ah.
Oui.
Du nangu rek ñu ni imposer le débat politique. Il faut que tamit ñun presse bi ñu jàpp ci.
Surtout.
Ñuy wax développement, wax agriculture, wax leneen ak leneen pour que Sénégal mën a soxaliku. Parce que 64 ans ba léegi ñi ngi politique. Gis ñu fu mu ñu yóbbu. Kon il faut tendre vers le développement.
Surtout.
Te xam naa ni Sonko ak Diomaye foofu lan woo réew mi.
Surtout.
Yàlla bu yaakaar tas.
Allahumma amin.
Di la gërëm bu baax, di la sant. Omar Bun Khattab Gueye moo nekkoon ci kàddu gi, doon dalal Bassirou Baye jiite Aar Sunu Moomeel, El Hadj Modou Diouf, Abdou Top Ablaye nekkoon ci régie bi. Mbokk yi seetaan Solution TV, beneen àllarba incha Allah ñu dellusiwaat ci émission Focus. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.